Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant as Sayxul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi ñu nekk, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nuy seenu. Di nuyu bu baax a baax, di leen nuyu yéen mbooloo mi nga xam ne day na jël seeni yitte yépp jëmale ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, jox ko seeni guddi, jox ko seeni bëccëg, jox ko seeni suba, jox ko seeni ngoon. Te liggéeyalee su Sëriñ Tuubaa lu gën liggéeyal ko ci xasida yi, ndax xasida yi mooy liggéeyam bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Boroom subhaanahu wa ta'aala, doon ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy mbootam, mooy léppam, te mooy karaamam sax. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Xasida yi mooy karaamam, te karaamam mooy li nga xam ne nitug Yàlla ku nekk la la Yàlla lay jox ci xotti baax ngir mu doon saw lay wuy tegtal ni yow mii kat li nga ci Yàlla la jóge. Neen moom karaamam mooy mbindum loxoom. Kon su fekkee ne xasida noonu la toll ci moom, kon ku jël sa liggéey ak say yëngatu yépp jëmale ko ci moom, loolu lu mata rafete njot la, lu mata lu yaakaaru la itam. Mu mel nag jotaay biñ ci bëgg a waxtaane xëy na feeñal yéene rek lay doon, ndax xasida yi mboote na mboote goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko bind ak boroomam mi taxoon mu di ko bind ak Yonent bi saa sallam mi ci doon liggéeyal, ñoom rekk ñoo ko xam. Kon xamuñu ci dara ba di ci xamal keneen. Waaye nag dafa tolloog am nañu pas-pas ak yéene ci liggéeyal ko ci lépp luy jariñ. Kon lañ ca jot a fortaatu ci zaahir si, loola lañuy waxtaane, jublu ci liggéeyal ko ak sàkku ci ngërëmam ak jublu ci itam jariñu ci ak jariñe ci. Kon loolu mooy yéene ji, waaye xamuñu ci dara ba di ci yeete wala du ci xamle. Ngeen tànn nag xasida goo xam ne genn xasida la ci xasaayid yi, muy mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslima ala muqimi sunna. Di xasida goo xam ne ci xasida yi jéeri ji la bokk. Maanaam Sëriñ Tuubaa da ko bind lu jiitu muy dem ci géej gi. Dana ñëw ci taarix bi ci kanam.
Waaye mu nekk xasida goo xam ne li mu bayit yi mi ngi toll ci 374, maa 300 bayit la ak 74. Kon xasida gu gudd la, waaye nag am na tur yu bari. Sëriñ Tuubaa tudde na ko tur yu bari, mat na juróom-ñetti tur. Waaye turam wu siiw yi di Mafaatihul Bichri, sunu borom moo ko ko tuddee. Dafa sàkku ci boromam ne ko nga tuddeel ma ko Mafaatihul Bichri. Lool dana feeñ ci biir wax ji, ndax bi wax ne salli wa sallim wa barika anni abadan ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sammi hadha al maktuba mafatihal bisri wal amni wal janna. Yow sunu borom, yal na nga dolli xéewal, dolli mucc ak barke gu bàyyi ko ci man sax dàkk jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam, te nga tuddeel ma nag sama mbind mii, nga tuddeel ma ko yow Yàlla Mafatihul Bichri. Kon dafa sàkku ci Yàlla mu tuddeel ko ko. Waxaat na ko feneen ca kanam wa ne waj'al haadal maktuba bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama, wala ba fallaha asalu, fallaha asalu bi xaq wajhil karim ay yaj'al haadal maktuba amalan salihan mutaqabbalan sawabahu la yarim wa an yusammiyahu taala mafatihal bisri wal amni wal janna. Wax ne Yàlla lay ñaan ci xàqi jëmmam ju tedd ja mu defal ma sama mbind mi mu nekk jëf ju baax ju ñu nangu, joo xam ne ab yoolam du dog mukk, du yam fenn. Ak moom Yàlla mu tuddeel ma ko, mu tuddeel ma xasida gi Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Kon demel Mafatihul Bichri, kon sun borom mooy ki ko tudde, waaye lu jiitu sun borom di ko tuddee Mafatihul Bichri, moom Sëriñ Tuubaa maktub rek la ko doon waaye. Muy xasida goo xam ne am na juróomi tarjumaan. Tarjumaan nag su ma ko waxee, li mu jublu mooy li nga xam ne da koy wax ci wesar. Xam ne njëlbéen gi tarjumaan la tàmbalee, muy mbind muy wesar, dama yàgg mu dugg ci way yi, yàgg mu dagg way defaat wesar, noonu ba muy juróomi tarjumaan. Lool néew na xasida yu ko Sëriñ Tuubaa def. Kon am na juróomi tarjumaan. Tur yooyu nag nga xam ne mooy tur ñu ko tudd, kon bi ci gën a siiw mooy woowu ma wax ne mooy Mafatihul Bichri bi ko ñëpp xamee, tam sàkko ci Yàlla mu tuddeel ko ko noonu. Am na itam yeneen tur di al maktub. Sëriñ Tuubaa tudde na ko al maktub. Baatu maktub boobu rot na ci xasida gi ñaari yoon. Ñaari yépp mi ngi rot ci tarjumaan ju njëkk ji, wala bu njëkk bi ci tarjumaan ju njëkk ji la nekk, bi ci des nekk ci wala ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci tarjumaan ju njëkk ji. Bi ci njëkk tudd naa ko léegi, mooy waj'al haasal maktuuba bi jaahihi. Kon foofu maktub la fi Sëriñ Tuubaa tudde xasida gi. Ba ca des waj'al haasal maktuuba bi jaahi salaatu asalaam. Bee wasammi haasal maktuba, wasammi haasal maktuba mooy bi ci njëkk, waj'al haasal maktuba moo ci topp. Kon ñaar yooyu bu ci nekk Sëriñ Tuubaa maktub la ko ci tudde, ñaar yëpp mi ngi ci tarjumaan ju njëkk ji. Bokk na ci tur yi ñu ko tuddee, muy turu ñaareel wi, turu ñetteel wi mooy alxuruuf. Sëriñ Tuubaa tudde na ko xuruuf lu mat juróom benn yoon ci biir xasida gi. Bi ci njëkk ci tarjumaan ji la nekk, tarjumaan ju njëkk ji, juróom yi ci des ne ci biir way yi.
Bi ci tarjumaan ji mooy li mu wax ne wa taqabbal minni haadihi al xurufa wa gayraha yaa man ladayhi xayru ma'ruf. Bu dee ci bayit yi, bu ñaareel bi mi ngi ko wax ci bayitu 93 ci xasida gi, muy washkur xurufiya bi xadri daati fi madxi man xurriba bil laddaati. Foofu xuruuf la fi Sëriñ Tuubaa tudde xasida gi. Soo demee ci bayitu 237, ba tey foofa xuruuf la ko fa tudde, muy wajaltihil xuruufa fawaxa kullima rasamahu muwallifun xad salima. Soo demee ci bayitu 244, ba tey xuruuf la ko tudde foofa, muy wa bashiril xuura bi dil xuruufi wa gayruhunna min dawil maaruufi. Soo demee ci bayitu 362, foofu xuruuf la ko fa tudde, muy wajal bi xaqi wajhika alkarimi yaa mu'tiyal minnaati wa takrimi tihil xuruufa ka jamii salawaat ala nabiyi yaa mujiba daawaat. Su fekkee dañ soxla prime it mayees na koy indaale. Bu dee bay du njëkk da cee wax ne yow sun boom na nga sant sama xaraf yii ci àqi sa jëmm ju tedd ji, ci tagg ki nga xam ne moo ma jox mboolem yu neex yi. Bu ñaaree mu ne na nga def sama xaraf yii mu féete kaw lépp loo xam ne ku ma jiitoon bindoon na ko ci xasida. Ba ca topp mu wax ne na nga bégal xóorul ayni ci sama xaraf yi, nag leen ci bégal, bégal ci ñeneen ñu dul ñoom, ci ñi nga xam ne ñëpp ay defkat lu baax lañu. Biñ tudd léegi mu wax ci ne yow sun boom yàlla na nga def ci xàqi sa jëmm ju tedd ji, yow mi joxe xéewal yi ak teraanga yi, yàlla na nga def xaraf yii, sama xaraf yii mu mel ni mboolem salawaat yëpp, mboolem julli yëpp. Maanaam ne mboolem julli gu ñu mas a julli ci yoon saasam na xas dëgg làmboo julli googee, yow mi nga xam ne yaay nangu ñaan yi. Ba ca topp mooy baytu 372, ba tey xuruuf la ko tudde foofa, muy warfa xuruufiya bi shukrin wa qabul wa ayisi shaytaana minni wal qabil. Yàlla na nga yëkkate sama xaraf yii, waaye mu làmboo ak cant ak nangu gu bàyyi ko ci yow, te nga naagaloo seytaan ci man ak mboolem samay bokk. Kon ci juróom benn barab yooyu Sëriñ Tuubaa xuruuf la fi tudde xasida gi. Ba tey bokk na ci tur yi mu ko tudde muy alkalaam. Tudde na ko kalaam ci ñaari barab ci xasida yi, ci xasida gi. Mooy bayit bi mu wax ne muy bayitu 37: yallaahu yaa xafiidu salli bi salaam ala lasi laka bihi haadal kalaam. Kon foofa alkalaam la fi tudde xasida gi. Yow sun borom, yow mi sàmm, yàlla na nga julli te sëlmal ci ki nga xam ne moom sama wax ji may wax, sama wax yi may wax, te lépp ci sa barke laa la ko ñaane, ci barke mu yoon saa laa la ko ñaane yow yàlla. Ba tey beneen bi mu wax ci ne wa bi kalaami yashfi wa bi kalaami yashfi suduural qawmi almuminina mughniyan an lawmi, muy baytu 368. Mu wax ca ne yow sunu Boroom, yàlla na nga saafara ci sama wax ji, yàlla na nga ci saafara dënni mboolem gaa yu baax ya, ñi nga xam dañoo gëm yàlla te doylu wëlif ay yeddeel wala ay yaraanga. Kon ñaari barab yooyu alkalaam la fi Sëñ Tuubaa tudde xasida gi. Ñeenteelu tur wi Wala juróomeel bi, tudde na ko it alkalimu. Alkalimu tudde na ko ko ñaari yoon ci xasida gi. Bi ci njëkk mooy bayitu 135, 135, bayit wa tolloog moom kalim la fa Sëriñ Tuubaa tudde xasida gi. Wa allimannil yawma ma lam a'lami washkur li wajhikal karimi kalimi. Yàlla nag ma xamal mboolem la ma xamutoon te nga sant sama wax ji ngir àqi sa jëmm ju tedd ji yow Yàlla. Ak fi mu wax ne sa ak baytu 171, muy sayyidina Muhammadin wasallimi wal aali wa sahbi walirfa kalimi. Kon ñaari barab yooyu bu ci nekk kalim la ko fi tudde. Bokk na tur yi ko Sëriñ Tuubaa tudde ba tey, bokk na ca an nizaam. Tudde na ko an nizaam benn yoon ci xasida gi, muy waj'al bihi hada nizaama xayra nazmin wa zahzih li siwaana dayra. Yow sunu Boroom, Yàlla na nga def sama way wi mu nekk ngën ji way, te nga dàqal ma ci lépp li lor mu jëm feneen fudul ci nun. Muy baytu 116. Ba tey tudde na ko an nazim. An nazim tudde na ko ko ci benn barab, muy waj muy baytu 52, baytu 52, muy waj al aqaidi bi jaahihi al azim xaalisatan waskur bihi hada nazim. Foofu an nazim la fi tudde xasida gi, muy yow sunu Boroom, Yàlla na nga def samay pas-pas, Yàlla na nga def sama pas-pas ci darajaam ju tedd moom Sayyidina sallallahu alayhi wasallam mu nekk lu sell ngir sa jëmm rek Yàlla, te nga santal ma nag way wii. Juróom-ñaareel bi tudde na ko it at tawaalif. Tudde na xasida at tawaalif ci ñaari barab ci xasida gi. Bi ci njëkk mooy bayitu 325, 325e bayit. Foofu tawaalif la ko tudd, mooy li mu wax ne sayyidina Muhammadin wasallima wa bi tawaalifiya aftil ulama. Ba ca topp mooy bayitu 369, 369e bayit. Moo ci la wax ne wa bi tawaalifi anir xuloo ba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Kon ñaari bayit bu ci ñaari barab bu ci nekk tawaalif la fi Sëriñ Tuubaa tudde xasida gi. Juróom-ñetteel mooy bi ci mujj, tudde na ko it alkitaabatu ci ñaari barab. Bi ci njëkk mooy bayitu 343, 340, 343e bayit. Ci la wax ne waj'al kitaabati bihi muassala wamhu makaarihi bihi munghasila. Foofu kitaab la fi tudd, kitaab la fi tudde xasida gi, kitaabatu. Bu ñaare mooy bayitu 367, ñu waj'al kitaabati ila nabi ahab min kulli xattin wa ilayka yaa muhab. Yàlla na nga def sama bu njëkk da ca wax ne Yàlla na nga def sama mbind mii mu nekk lu mel ni lem, na neex ba mel ni lem, te nga fegal ma ci lépp luy lu ñu sib, raxasal ma ko ci ba mu set. Bi ci des mu wax Yàlla na nga def sama mbind mii mu doon li la gënal yow Yàlla ci mboolem mbind yi, te gënal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem mbind yi. Kon juróom-ñetti tur yooyu bu ci nekk si, kon mën nañu wax ne juróom-ñaari tur la ko Sëriñ Tuubaa tudde, suñ Borom tudde ko wenn tur, muy turu Mafaatihul Bisri.
Wax naa ci njëlbéen gi ne ci xasida yi jéeri ji la bokk. Xasida gi moo jiitu tukkib géej gi. Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bind ci atum wasashi, muy 1306 ci gàddaay gi. Bi mu sancee Tuubaa ci weeru rabion jumaa destaani la Sëriñ Tuubaa sanc Tuubaa ci at moom ma tudd. Bi jumaa destaani yi jeexee ñu dugg ci rajab, ci biir rajab la tàmbali Mafatihul Bichri, waaye Sha'ban nag la àgg. Moo tax nga gis baatu rajab ak baatu Sha'ban saf sàpp ci biir xasida gi. Ci sañu baatu rajab, bu dee jëmmi baat bi muy turu rajab, benn yoon la ko ci tudd, muy ci tarjumaan ju njëkk ci njëlbeenu xasida gi, mooy ci wax ne: allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarimi bi xurmati rajabin wa sha'bana wa shahri ramadana allazi unzila fihi alquran, ba fam yam. Kon foofu rek la tuddee rajab, baat bi, baatu rajab tudd ko noonu. Sha'baan yi foofu képp la ko tuddee ci tur wi noonu. Ramadan yi itam benn la ko ci tudd. Ramadan yi sax xasida, ndax xasida ci diggante rajab ak Sha'baan la ko bind. Ramadan xëy li muy weer wi tedd sësaloo ñoom, moo tax mu tuddaali ko ci. Waaye yeneen yi ci des yépp nag da koy daggate ci biir aw bayit. Rajab saa bu koy tuddaat ci biir xasida gi da koy daggate ci biir ay bayit. Sha'baan fu mu ko fi tuddaate da koy daggate ci biir bayit, nga xam dafay feeñaale xaral ak Sëriñ Tuubaa ci wàllu mbind, ci wàllu taarif. Bi ci njëkk, rajab da koo teqale, da koo daggate ci biir ay turi yàlla, juróom benni turi yàlla yu bokkut, yoo xam benn bokku ci moroomam, bu ci nekk mu tënk ci rajab ci seen biir. Loolu mi ngi ci tarjumaan ju njëkk ji: allahumma yaa ra'oofu yaa jamilu yaa baaxi. Soo boolee raag ra'oofu, jiimuk jamilu, baag baax yi, mu jox la rajab. Ba tey yaa raxmaanu yaa jawaadu yaa badiicu, ba raag raxmaan, jiimuk jawaat, baag badi, mu jox la rajab. Ba tey yaa raxiimu yaa jaamiu yaa baariu, raag raxiim, jiimuk jaami, baag baari, mu jox la rajab. Kon ca tarjumaan njëkk ji tudd na ko ci ñetti yoon yoo xam ne da koo dagg ci biir ay turi yàlla, te turi yàlla yi mu indi rajab benn bokku ci ak moroomam. Bu dee ci jiim gi, bu dee ci raag yi, indi na ci rauf, rahmaan ak rahim. Bu dee ci jiim gi, indi na ci jamil ak jawaadu ak jaamiu. Bu dee ci baag yi, mu indi baax yi ak badiu ak baariu. Kon benn bokk ci ak moroomam. Teg ci innaka xulta inna malaikatu yusalluna ala nabi. Ba tey bi mu jeexalee turi yàlla yi, aay boobu mu ci teg da koo tënk ay bayit: inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Aaya ba àgg na, waaye nag ci tënk bi ala nabii ci la yemale, loolu rek la tënk. Ay lislaam nu sallallahu alayhi wa sallam tasima àgg na ca, waaye nag bi mu tënkee ba ci ala nabii ci xëmsa googu, foofu la yemale bayit yooyu, daal ci tegaat tarjumaan. Ba mu ci tegaat tarjumaan bi indiwaat bayit yenn bayit yi ci topp nag, ca la continuer nag la ci sës. Loolu ba tey mu doonaat geneen xaral ak gu feeñaat ci biir mbindam. Yooyu mu ko tënkee mi ngi tàmbale ci bayit wi njëkk ci xasida gi, mooy inna allaha malaikatu. Alif gi mooy ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytahu muhammada.
Yow Yàlla mi kenn, jullil te sëlmal lu sax dàkk ci ki nga xam ne yow yaa ko tudde Muhammad. Ci la ko topp ba ci ba ca mujj muy nabi i ja mooy aati rasulallahi ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yow Yàlla joxal rasulallahi lu kenn musta am te kenn dootu ko am ku Yàlla bind. Kon li dale ci ahadu muy xamsa ku njëkk muy xamsak inna Allaha alif gi ba ci aati rasulallahi muy xamsak ala nabii. Kon loolu da koo tënke, boo xoolee araf yi arafu nekk aw bayit la indi. Ba tey jëlaat na aaya bi tënk ko ay turi Yàlla yum tasaare ci biir bayit yi. Loolu lu yéeme la, ñu bari ñi jàng xasida di dem te duñ ko seetlu. Mooy inna Allaha wa malaikatahu jooju ci solo al nabi da ko tënk ay turi Yàlla, waaye turi Yàlla ci biir bayit yi la koy daggate ci biir seen biir. Gisal inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Boo jëlee elif gi nga jël yallaahu yaa ahadu, yaa ahadu alif googu mooy alifuk inna ja. Yallaahu yaa ahadu solli sarmada wa salliman ala nabii ahmada, muy bayitu 110. Soo demee ci bayitu 112 fa la indi noon ga mu noonuk inna, muy yallaahu yaa naafi'u, yaa naafi'u muy noon googu, salli abada alal si taqdimuhu xat ubbida. Mu dem ba ci bayitu 114 mu door faa indi geneen noon gi. Xam nga Sëñ Tuubaa day indaali sàdda inna, xam nga day am sàdda, sàdda gi da koy def ak noon, noon gi mu def ko ak noon, muy noonu ñaareel gi ci bayit woowu lu ko indi mooy yallaahu yaa naafi'u salli bi salaam ala nabiyikal muzahzihi zalaam. Dem ba ci bayit 118 mu door faa indi alif gi xëcc ci alifuk allah, inna Allaha alif googu gi tàmbali allahu ji, mu yallaahu yaa ahadu salli anni ala nabiyil Mustafa bil manni. Dem ba ci bay 119 mu door faa indi genn laamuk allahu ji, mu yallaahu yaa latifu solli abada ala lasi bika htada wa abada. Dem ba ci baytu 121 mu door faa indi geneen laam gi, mu yallaahu yaa latifu solli fii abad ala lasi laka yaquudu man abad. Dem ba ci baytu 126 mu door faa indi haag allahu ji, mu yallaahu yaa haadi wa sallim kulla xiin ala nabiyika imaami salihin. Ci baytu 130 ci la indi waaw wa malaayikatuhu, muy walla wasalli yaa waduudu, waaw waduudu wal tusallimi ala nabiyil haashimiyil alimi. Baytu 132 mu indi ca miimu malaayika, wasalli yaa maliku mi miimu maliku, wasalli yaa maliku wal tusallima ala lasi allamtahu fa alima. Baytu 135 nga xam ne tabaat na lu bari, doori indi laam ko malaayikatoo, muy wasalli yaa latifa afdala salaat wasallima ala lasi badat ula. Alif gi ko xëcc mu indi ko ci baytu 141, wasalli yaa ahadu sarmadan ala sayidina Muhammadin babil ula. Bu dee Hamsa malaayika wa malaa'i hamsa googu moom la indi ci baytu 143, mu yaa waahiban aataytani, hamsa googu aataytani kitaaba salli ala maahin mahal itaaba. Kaafu ko malaayikatahu mu indi ko ci baytu 151, wa salli yaa karim wal tusallima ala listaxastu li sulama, muy kaafu karim. Taagu malaayikatahu mu indi ko ci bay 154, 154e. Wasalli yaa tawaabu, muy taag tawaabu, wasalli yaa tawaabu wal tusallimi allazi lahu saraftu xalami. Hoogu malaayikatahu mu indi ko ci baytu 157, muy haag haadi, muy wasalli yaa haadi salaatan la tarim wasalliman xayra salaamin la yarim. Kon mu yem ci in laahu malaayikatahu ji rek ci la yam, daal di indi nag tarjumaani ñaareel. Ba tarjumaan ji jeexee nag mu àggale la fam yemoon ca tënki bayit ya, in laahu malaayikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuhal laziina aamanu, yaa ja nag mu tàmbalewaat ca bayit yi topp ci tarjumaani ñaareel. Xam nga turu Yàlla yi turu tàmbale yaa amu ci, moo tax mu jële yaag yàllaahu rek mboole ko samadu, yàllaahu yaa samadu, muy yaa muy yusalloon yaa gi ak saat gi, yàllaahu yaa samadu salli sarmada ala nabiyil arabiyyi ahmada. Yusalloona laam gi, laam gu njëkk, laam gi mooy laam gi ak sàdda gi, bi ci nekk mu indil ko bayit, ndax bi ma wax léegi mooy bayit 164, dem ba ci 167 mu door faa indi laam gu njëkk yi, muy salli ya latifu sarmadan ala man kullama bihi amarta faala. Dem ba ci 180 mu door faa indi geneen laam gi, muy wasalli ya latifu wal tusallima ala lasi bihi jalawta zulama. Yusalluuna waaw gi xëcc laam gi mu indi ko ci baytu 173, muy wasalli yaa waduudu, waaw googu wasalli yaa waduudu wal tusallimi ala allati lahu saraftu xalami. Ba ca topp muy noon gi ci 177, wasalli yaa naafi wal tusallimi ala nabiyil haashimiyil alami. Ala nabi hayin gi baytu 180, wasalli yaa alimu wal tusallima allasi bi aqudu ulama. Laam ga 183, wasalli yaa latif wal tusallimi ala nabi wasilati wa sullami. Alif gi xëcc ala laam gi, alif gi ko xëcc ci 186, wasalli yaa ahadu wal tusallima allasi bii ko fiitu alama. Noon nga mu indi ko ci 189, wasalli yaa naafi wal tusallima allasi ahabbahu man alima. Baa gi ci 193, wasalli yaa baaqi salaatan bi salaam ala lasin xaadat lahu minnil xilaam. Ala nabi yaa gi ak hamsa gi mu bool leen ci wenn bayit, muy baytu téeméer, muy baytu 200eel, muy yaa munzilan aatan nabiyya dhikra salli wa sallim wal taqabbal shukra. Kon nga gis indi na ko ci bayit yi te tàmbali bayit yi, indi ko ci turu Yàlla yom tasaare ci biir bayit yi, nga xam noonu la ñu tegaloo. Arafi rajab nag gannaaw tënk boobu ci turu Yàlla yi ñëwaat na ñetti yoon, ndax bu njëkk ñett yu njëkk yi Ci tarjumaan ju njëkk ji la rot, wax naa ko, moom la texle ci tur Yàlla yi ma waxoon. Yeneen ñett yi ci des nag da ko tasaare ci biir xasida gi, daggate ko ci biir ay xaraf. Bokk na ci foo xam ne rajab rek la wax, rajab rajab la tënk ci biir bayt wi, mu yaa rabbi yaa jamilu yaa baaqi habi lil Mustafa al muna bi xayri rahabi. Soo jëlee raak rabbi, jiimuk jamilu, baag ba baag baaxi, mu jox la rajab. Nga ne ci wenn xabbu la ko daggate, teg ca salli salaatan suy at bi bushari musallima ala faxari bashari. Am na foo xam ne kazu rajab la fa indi, kazu rajab muy wali waliyekun bi zaydi xayrin wa rabaax wa bi jamalin wa baqain bi mu baax. Foofu kazu rajab la dagg ci biiru bayit woowu. Kaafu kun raaseyinuk zayd raak boo ko boole mu jox la kazu, nga jël raak rabaax, jiimuk jamaal, baag baqaa, mu jox la rajab, nga boole ko muy kazu rajab. Bayit wi bim ne kazu rajab teg ca waccan xuruufi bi xaddi zaat fi mati man xurbe bil laddaati, foofee la ndaw asiyam bi mu bayit bi topp ci bayit bi mu tënkee kazu rajab, bayit bi mu ci teg bi mu daanoo la ndaw agsi ci moom ne ko soxna aw bu sa am na gan, muy Seex Mahamadul Fadil. Ca la daal di indi nag, daal di indi yow mu rajabin la ca topp, moom la ko tënkee yow mu rajabin. Xam nga kazu rajabin la wax, ñu yëgal ko Seex Mahamadul Fadil muy indi yow mu rajabin. Yim tënkee yow mu rajabin nga xam moom la ca daal di sësale yépp ñoo bokk daane, muy yépp ay xaaf la ko daaneele, muy li ko daale ci bayitu 93 ba ci 98, muy yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani l imlaaqu waajahtuka al yawma walirrazaaqu kaana bima tanmo bihi al arzaaqu maxawta anni ma bihi nifaaqu anni maha wa jaani nafaaqu radatta li ma zaanahu lwifaaqu man bihi tanaatil afaaqu jaa arrida wal fawz wal i'taaqu bika kama bika atal itaaqu bika xtawina ma lahu nashtaaqu salla alayka al akramul xalaaqu. Nga xam ne yépp ay xaaf la daanoo. Soo boolee juróom benn bayit yooyu seeni xaraf mu jox la yow mu rajabin. Kon foofu la yim tënke rajab, yim tudd rajab foofu la yam. Kon day mel ni bu bayit yooyu jeexee ci la rajab jeex, ñu dugg Shaabaan. Léegi mu bàyyi rajab di tudd nag Shaabaan. Léegi Shaabaan moog lim bi ci rajab rot ñoo tolloo. Rajab ne naal juróom benn yoon la rot ci xasida gi, Shaabaan it juróom benn yoon la rot ci xasida gi. Juróom ñaar mooy fi mu ko tudd ayaan tudd baat bi benn yoon la, waaye fi mu ko daggatee bu dee rajab juróom benn la. Shaabaan fi mu ko tudd ak tudd benn yoon la, waaye ci daggate mooy juróom benn yoon la. Kon mel na bu ci nekk tudd na ko juróom-ñaari yoon, biit ak tudd yi ci des yëpp daggate. Bi ci njëkk mi ngi ci tarjumaani juróomeel ji, juróomeel tarjumaan ji nga xam mooy da ko daggate ci biir ay turu Yàlla. Mooy fi mu ne yaa shakuuru yaa alimu yaa baaxi yaa akram yaa naafiu yaa rabbal alamin. Soo boolee shiinuk shakuuru, ayinuk alim, baag baaxi, alifuk akram, nunuk naafi, mu jox la Shaabaan. Kon foofu la ko njëkk a tudd ci daggate. Boo demee ci biir bayit yi it mu am bayit yu mu ko daggatewaat. Boo demee ci bayitu 206, maa ngi fay wax ne anta shakuru innaka al alimu wa innaka al baaqi laka taalimu Yallaahu antal akramul haadil ahad yaa naafi an laysa lahu kufan ahad. Soo jëlee foofu siinuk shakuru, aynuk al alimu, baag baaxi ak alifuk allahu ak noonuk naafi naafi, mu jox la Shaabaan. Ba tey indiwaat na ko ci baytu 210, muy wahab li shukra wahab li ilma wala tuwajjih sarmadan li zulma waliyahab minka baqaan saafiya waj'al kalaami naafian wa shafiya. Kon ci bay 110 ak 210 ak 211, Shaabaan la ci indi, muy siinuk ashukru, ayinuk ilman, baag baqaa, alifuk waccaal, nuunuk naafian, mu jox la Shaabaan. Ba tey indiwaat na ko ci baytu 275, muy shakuru yaa alimu baaqi yaa ahad yaa naafian innaka rabbuna al ahad. Nga jël siinuk shakuru, ayinuk alimu, baag baaxi, alifuk ahad, nunuk naafian, mu jox la Shaabaan moom it. Ba tey indiwaat na ko ci baytu 278, muy fiika wa fiihi shaakiran wa alima wa baaqiyan laysa yulaaqi zalima. Mottale ko ci baytu 279, muy wahab li al ajra wahab li nafaa wa awli ni dikra wahab li rafaa. Soo boolee siinuk shaakiran, ayinuk aliman, baag baaxiyan, alifuk al ajra, nunuk an nafaa, mu jox la moom it Shaabaan. Indiwaat ko mu juróom benneel bi ci baytu 282, muy washkur wa allim abqi akrim sarmada wan fa wa ma yesu xal bi axmida. Muy siinuk ushkur, ayinuk allim, baak abqi, alifuk akrim, nunuk wan fa, mu jox la moom it Shaabaan. Kon juróom benn barab yooyu la sëriñ bi indi Shaabaan ci biir xasida gi. Li ñu jeexale nag mooy lenn ci njariñ yi xasida gi làmboo. Bi ci njëkk mooy dana jur texeeg àdduna ak goog àllaaxira, dana dàq itam njàqare àdduna ak njàqare àllaaxira. Suñu xoolee sëñ bi ñaan na ko ci biir wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni maa kifaayati hammayhima. Teg ca wa an yaxfira li jaamiihi kaman lam yusnib xattu wa an yaxfira li walidayhi wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati, amin ya rabbal alamin. Yàlla na nga may képp kuy sonni xasida gi texeeg àdduna goog àlaxira, fegal ko njàqare àdduna njàqare àlaxira, te jéggal ku ko dajale ba mel ni ku musta am bàkkaar, te nga jéggal ñaari waajuram ak jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ak ñu gëm ñu góor ñi ak ñu gëm jigéen ñi. Xasida gi dafay joxe mbégte, di joxe kaaraange lu ma sëkk, di tax a tàbbi aljanna. Loolu ñëw na rek ci tur wi Mafatihul Bichri. Xam nga sax boo seetlu néewul miftaaxu, xam miftaaxu jenn caabi lay tekk, waaye mafatih ay caabi, caabi al caabi mbégte, ay caabi sécurité muy kaaraange, ak ay caabi aljanna. Mafatihul Bichri wal amni wal janna.
Kon tegtal na kon kii sonne xasida di ko jàng, kon dana ko jural mbégte mu sax dàkk, dana ko jural ak kóolute ak kaaraange lu ma sëkk, dana ko tax itam tàbbi aljanna. Ba tey bokk na ay njariñam, dafay saafara xol, dafay raxas xol ba mu set wicc, di saafara jépp jàngoro jum fa fekk, ni ko sëñ bi wax ci xasida gi: wa bi kalaamishfi suduural xawmi al muminina mughniyan an law mi. Sama téere bii nang ci saafara xoli way gëm yi, bañ doy lu sëkk wëlif ñuy dajeeteeg yaraange wala yeddaanga. Ba tey xasida gi dafay leeral xol, dafay leeral xol. Sëñ mi ngi wax ci biir ne: wa bi tawaalii fi anir xulooba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Ci ki am xelam naqari, mokkal jafe ko, bu taqoo ak xasida gi sun Borom dana neexal am xelam. Ndax ci la wax ne nanga leeral ci sama taalif wii xol yi ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci jamono ju mën a doon. Kon dafay neexal am xel, di leeral ab xol. Xasida ko ko jàng dana seetal wicc ci bàkkaar. Xisa bi sëñ Modou Fall xasaay di wax léegi ci sëñ Abdou Khadir, kon tegtal na ko. Dafay seetal nit ci bàkkaar, dañuy wax ne ba mel ni liirub yonent. Liirub yonent nga xam ne musta def bàkkaar te làmboo na mbootum suñ borom boole ci. Ki jàng xasida gi noonu la koy def. Yemul sax ci kiw jàng waaye xam ne képp ku ko jàng, ku ko xëy jàng bis bi, koo ci koo ci ko ko ku la ci jox loxo mu texe, koo ci jox loxo mu texe. Yow mi ko jàng bis bi, ku la ci jox loxo dana texe. Kon ci gàttal loolu rek lañu waajoleen ci ab tënk ci xasida gi. Li wax jalbeen mooy xamuñu ci dara, dañuy làmbatu rek, ndax xasida yi mbóote na mbóote goo xam ne moom mi ko doon bind ak borom moom ko seqaloon ak yónni sa mi nga xam moom la ci doon liggéeyal, ñoom rek ñoo ko xam. Kon la ñuy làmbutu di ca fortaat ci zahir si, loolu lañ ci mën a xam, mën ko waxtaane. Yi nga Yàlla na ci sunu borom jariñ, defal nu ci tawfiq, defal nu mbootum xasida gi ak mbooti xasida yi ci des yépp ci barke Seexul Xadim, barkeb weeram wii, barkeb bisam bii nuy dëgmal, barkeb këram gii nu nekk, barkeb dëkkam bi nu nekk. Yàlla na Yàlla boole dimbale, boole defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.